Responsabilité bu partagé la, Alaaji Mamadou Mansour, parce que gis nañ tamit ne lu saa yu ñu déggee accident yu ni mel, camion nga ca biir wala bus.
Diggante Ramadan ak léegi, accident similaire bi amoon ci yoonu Kaolack, ñaari accident yu bokkul, 11 nit faatu ci. Bi ci mujjuwaat, lu ëpp lu jóge 10 nit faatu ci. Beneen bi, camion bi ak bus bi dajeeti woon. Accident bi amoon Toglu ci koor gi, bi amoon ci yeen jigéen ñi doon dem marché. Bi amoon jóge Kër Mbir doon ñëw Dakar, nga xam ne ëpp na, mat na 10 nit. Koor gi ak léegi, li faatu ci ay nit ëpp na 100 ci accident. Est-ce que duñu passé ren ci atum 2022 500 yi ñu doon am wala 1000 yi ñu doon am? Est-ce que duñu ko weesu? War nañoo xam nag lan moo ko sabab. Toujours ma wax leen ni ab tali bu amul kuy contrôler, anarchie lay doon. Wax naa ko fi, samay mbokk chauffeur yi mere ma, waaye xam na ni contrôle ma leen ñoom, mais dëgg dañ naan dëgg la. Am réew dafay am contrôle. Na gendarme yi di monter ci tali bii te ñuy ànd ak ñun ñëpp xeex tracasserie wala lépp lu doon corruption. Boo séenee gendarme nga doon daw daw bu jaaduwul, ni nga doon dawee dootoo ko dawee. Ci biir Bargny, camion bu taañaañalu ba mbëkk ci benn bus jaaduwul, xel mënu koo nangu. Accident nag mënul di am bakkani di rot chaque jour ñuy tàgget te duñu jàngat nag. Fokk ñu jàngat, xool lan mooy cause bi. Mais man, ça fait 2 mois maa ngi def proposition ni leen noté leen ci boobu montage yi. Fii ak amul accident, kenn mënu koo wàññi. Foofu ñu delloo soit montage yi ci kaw tali bi, ñuy contrôler oto yi, kiy dawal di seen aboy takk der mën a wàññi vitesse am, te ñun ñëpp ñu àndandoo xeex corruption. Loolu mun naa nekk. Waay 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 waay, gis nga benn groupe bu tuuti ci ay nit, gouvernement bu normal, sérieux ci ay démarches am, du leen fekk si ci lu leen neex ba sacrifier askanam. Ab tali dafay am contrôle. Ku ko bañ bul dawal wata. Ñëppay dawal wata fii nii, mais ku ne dañ lay arrêté. Boo amul kayit, bu ñu la ci daanee, ëllëg nga wuti kayit boobu. Ku nekk ci transport boo xam ne réglementé wuñu ko, nga dem fexe nu ñu ko mën di réglementé. Man soo fay dañ ni ko transport bi réglementé wul, na nga ko réglementé te bàyyi ñu doon liggéey, ñu contrôler circulation bi. Aw yoon day am montage, yoon bu amul montage, accident yi bëri. Nañu assumer seen responsabilité.